Dañu koy dooree ak Babacar Dione bi nga xam ni rejoindre na coalition bi di Diomaye Président. Moom nag la mu daal di xamle bokk na ci ñëwul pour concurrence, mais dafa ñëw pour apporter plus. Kii yor yor xëy ba tey ci coup d'envoi de la campagne présidentielle bi nga xam ne nag mobilisation monstre la ñu daal di nemmeeku foofee ci terrain ACAPES, muy waa coalition Diomaye Président. Ñoom ñooñee nag ñoo fa amaloon benn ndaje démb. En tout cas la fa nekkoon ci aw nit takku na lool, waaye te Déthié Fall moom la mu daal di xam ne bokk na ci la mu gën a focaliser wu mooy emploi des jeunes, xëyu ndaw yi. Loolee nag moo nekk priorité am. Serigne Mboup la mu daal di xam ne mooy dafa daal di engagé wu pour fexe ba dëkk bi nga xam moom mooy Sénégal mën a jóg ca kaw. Kii di Malick Gakou également daal di xam ni nag am na ay capacité yoo xam ni am na ko, mu ngi ci moom te mën na développer li nga xam ne moom mooy ci Sénégal. Anta Babacar Ngom également la mu daal di xam ne mooy Sénégal dafa war a daal di fexe tourner page ñi nga xam ni ñoom ñooy politiciens professionnels yi nga xam ni ñoo fi nekk. Amadou Ba, des promesses sur d'autres non tenues. Loolee la Amadou Ba moom daal di xayma. Moo mel ni Hadj Mansour mu ngi nii, candidat yi ku ci nekk yaa ngay xam wala yaa ngay wax li nga xam ne moom nga bëgg a def, yaa ngay wax li nga xam ne
Yow ñaata nit nga lim fi? Ñaata candidat nga lim fi? Kan ak kan ak kan?
Cinq lañu.
Kan ak kan? Déthié Fall.
Déthié Fall, Serigne Mboup.
Serigne Mboup.
Malick Gakou.
Malick Gakou.
Anta Babacar Ngom.
Anta Babacar Ngom.
Amadou Ba.
Amadou Ba.
Cinq yooyu.
Kenn ku ne yaa wax daal.
Waaw.
Déthié Fall moom xëyum ndaw ñi la wax.
Waaw.
Serigne Mboup lu mu wax moom?
Mais mën na engagé wu pour fexe ba suqali Sénégal. En quelque sorte.
Ok, ak Malick Gakou.
Am na ay capacité pour développer Sénégal.
Anta Babacar Ngom.
Mais dañoo war a takku pour tourner page politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk.
Amadou Ba.
Professionnels yi. Amadou Ba mooy ay promesses sur d'autres non tenues.
Ah, kon nangu na ni moom doon na def promesse non Ba ma ni léegi li ma leen di dig daawu ma ko def léegi.
Loolu moo ma jaaxal man.
Léegi lu ma leen dig dama ko def. Amadou, yow ci inapte.
Sénégal yi nag xanaa duñ
Parce que comme nee nga yow daaw daa nga ñu dig loo daawul woon def, ba ne léegi dootuma leen dig mukk lu ma deful, yow baal nañu la yow déjà. Parce que comme reconnaître nga ne daa nga ñu dig loo deful rek, yow baal nañu la, Amadou.
Nangu nag day yomb la duma.
Déthié Fall mi ni mi concentré wu ci xëy ndaw ñi. Déthié, pardon, ñun ñoo la koy ñaan. Parce que tey ci ñoom ñi def politique, kenn ku nekk am nga potentialité taxawal benn entreprise boo xamante ni bii nit ñi daañu fa liggéey, donte cinq personnes, ñu xam ne yow au moins am nga côté bi, am nga ci benn vision boo ciy xalaatee. Man daal ñaari kàddu yi ma gëm, ndeysaan, malheureusement, mooy ñi nga xam lu ñu politique. Serigne Mboup mi wax avancement Sénégal, su ko waxee mën nañu koo gëm, ndax ay junni nit lay fay par mois, weer. Taxawal ay entreprise yu bëri, donte xoj nañu ko, xeexe ko nu nekk. Anta Babacar Ngom ay junni junni nit lay fay par weer. Donc ñooñu sax neex nañoo gëm, ñooñu sax mën nañoo neex nañoo gëm, muy ñi nga xam ne du ñu politique. Anta Babacar, il a parfaitement raison. Le fait mu ni foog ñu génne politique politicien ci Sénégal, teg ko ci yoonu développement, c'est une bonne vision, wax na dëgg au moins. Parce que tey ñu mel noonu tey, anti système bii tey bu ñu falu woon, daañu collaborer ak ñooñu de telle sorte que daañu am compétitivité au niveau international ci suñu ay chefs d'entreprise, ñu mën a liggéey, ñu mën a liggéey pour ñu am fu ñu teg. Ñu indi concurrence loyale au Sénégal. Tey bépp liggéeyukaay bu nekkoon Sénégal bu ko ay étranger contrôlé wul, ay étranger ñu ngi leen di concurrencer, concurrence déloyale. Donc ñooñu loolu mooy vision, xeex jële fi li fi nekk, càcc gu doy waar gii nga xam ne sama waaye da ngay sàcc rek ngir juutal ku bëgg cautionner sàcc bi itam juutu, c'est-à-dire yooyu moo war a jeex Sénégal. Ñu jàngal nit ñi ay teggin ak nite ak honnête ak sérieux ak nangoo liggéey, nangoo ñàq amus tuut te di tedd. Mais ami milliard taxulaa tedd, bàyyi. Loolu jikko la, loolu jikko la. Moustapha Lutfi Al-Manflouti bu Égypte moo bind benn livre bu tudd Al Fadila, daf ko wax Al Saada ak Saqa. Mu ne nit ki dëkk ci néegu ñax teewul muy dund bonheur, nit ku dëkk ci ay château taxu teewul muy dund ci xol bu xat ak tiitaange ak yóotu lu mu dul jot, ñàkk nelaw, ñàkk lekk ba suur.
Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka, la Yàlla wax ci Alxuraan. Kuy dox ba sa conscience gëlëm, doo toog ba fàttaliku ma parce que tu es perdu. Yàlla nee na ma teg la loo dul teggi. Fa inna lahu maishatan danka. Te kat yow man xiyaam dañuy dekki dooni silmax, du ñu xam sax yoon bu mu jaar parce que dañoo gëlëmoon fii ci àdduna. Bàyyi milliardaires yi nga xam dañoo xëy xëy doon milliardaire ndax ay politiciens sàcc suñu alal. Koo ci gis buy dox, doxul dox bu jub, day yagar yagar yi. Parce que ku nekk xam nga doxu yagar yagar mooy tawat boo manifesté wul te nga yëg métit woo bëgg te wax ba mu changer sa dox, dénaturé la te doo ci rendre compte. Xool leen.
Di ko sooxaale.
Ñu néew ñoo ciy dox dox bu normal. Ñu ci ëpp ci ñoom bu ñuy dox dañuy yagar yagar yi. Parce que fa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Danka bi ñu nekkee noonu moo leen wàccul, moo tax ñun ñëpp a yagar yagar yi. Ah, yow jabet kañ la nekk règle? Jabet fu mu nekk règle ci am réew? Dañoo wax ni xoolal, da ngay am ay milliards, di def sport, di lekk lu baax te doo jabet. Kañ la maladie chronique nekk règle ci am réew? Parce que dañuy lekk lu lewul ba noppi lekk loo nit ñi lu lewul. Parce que dañuy sàcc ba noppi di sàcc lu waate. Ah, yow boo sàccee jox keneen mu sàcc, keneen kooku sàccaat, juutal ki mu juutal sàcc ko, xaalis booba tas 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 tas. Mais loolu bu tasee ci ab dëkk, fa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka.
Doy na waar de.
Yéeme na.
Xalifa, xaalis bi ñu sàcc.
Waaw.
Ma sàcc ko juutal la ci.
Ah.
Yow nga tas ci, ko leen tas ci. Kenn ku nekk mos ci. Mais tawat jooja loolu.
Du wér de.
Moo tax ñu ay jabet ak ay yenn feebar kañ la nekk règle ci am réew? Nit di dund 90 at te du am lenn. Ngeen bëgg jël nit ñi contaminé leen ci daganal sàcc ak juutal, daganal sàcc ci ab dëkk ak juutal. Mais c'est pas possible. Mais jaaduwul, wallahi jaaduwul.
Yéeme na li.
Moo tax Anta Babacar Ngom li wax dëgg la, loolu mooy dëgg bàyyi. Il faut ñu gëmlu nit ñi ni leen politique politicien dafa war a takk, dañu war a collaborer ak pour changer système, nit ñi di tedd, di amus tuut muy dox. Wallahi di amus tuut muy dox. Mais million doy la, 10 millions doy la. Ngay dig nit ñi loolu def sa compte am ay millions, mosoo créer entreprise bi jaayi kaas, nga dig ndaw ñi liggéey. Foo koy jëlee? Foo koy jëlee? Ma ne Képp ku mës a dund ci sous système, ku mës a dund ci système lañ wax, ci système bi, non buñ la gëm.
Ñàkk doylu rek.
Voilà la réalité. Ba juutal jot.
Yéeme na ay tamit boo juutal. Maam Khalifa, Les Échos fan la ñëw ak.